Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, aywa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi mujj ci semaine bi dafa ñëw rek ci koo xam ne am na lu mu bëgg a xam digganteem ak boroomam, lu ko lënt, mu bëgg am lu ko ci leer. Dafay jël turu Yàlla bi ñuy wax Alimu, yaa Alimu, mu tànn 3 fan yoo xamante ni bi guddi gu nekk mu jóg naafila, donte ñaari rakka la. Su naafila guddi gi, yéene ko mu nekk jaamu Yàlla. Su paree ci julli googu, day toog jël turu Yàlla bi ji wax Alimu, mu wax yaa Alimu, mu def ko 150 fois, 150 yoon. Su noppee, mu julli ci yonent bi 150 yoon. Loolu ku ko def, incha Allah, li la lënt Yàlla mën na la ko wan ci ay fan yu néew. Mais kenn du ko def benn yoon rek bàyyi ko. Soo bëggee Yàlla di la informer, da ngay saxal loolu. Di naafila guddi, di jàng turu Yàlla boobu ñu wax yaa Alimu 150, boole ceeg julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo amee lu la yitteel nag, Yàlla dina la ko wan pendant fi leeg 3 fan, incha Allahu taala. Haaj Babacar.
Jërëjëf oustaz.